Dikkati naa. Bu doonuk lamb day, mënees naa wax ne wure wa dem na këng, waxi mag dem na ndaj daal yi, ndax nag élection yii bu doonub lamb la, jàppal ni léegi mu leer. Walf Quotidien ne ma élection yi jege na, waaye xeer yaa ngay dalee Benno Bokk Yaakaar fu ne. Tribune yéen kaay ne ma moom Bougane Gueye Dany moo jiite sànnib xeer ya. Yéen kaay bi dee média bi ne ma caravane non au troisième mandat ma nga woon ca Mbàkke ak ca Mbaar, ñu daal di lalal Bougane Gueye Dany tapis rouge. Bougane xamal leen ni sama engagement ngir réewum Sénégal, ma ne la am na commencement waaye amul fin. Bougane ne leen dégg naa ngeen may gërëm, waaye xam leen ni lii may def nii c'est normal, ndax nag Sénégal ci boppam laa yéene sama bopp. Ñi nga organiser nag seen sélection député, waaye organiser wu na élection, am ñu mu seppi, waaye fii laay taxaw naan président Macky Sall du fi amee ñetteel bi mandat. Cheikh Abdou Bara Dolly daal di xamle ni Bougane Gueye Dany ñëwam fii ci Mbàkke nag intérêt ñëpp la, te ànd naag moom ci bu xamle ni ñetteel bi mandat bu président Macky Sall dañ koy bañ. Moom Bougane ne leen ma ne la bu leen woteel président Macky Sall ci élection député yi, su ngeen ko woteelee nag jàppale ngeen góor jigéen ñi, te bu ngeen ko woteelee yéen a gën a dugal Sénégal ci guuta, te jamono ji guuta gi Sénégal nekkee, ku woteel Benno Bokk Yaakaar yaa ci gën a suuxal. Le Mandat yéene kaay ne Bougane Gueye Dany kay xam ne na ne ca Touba ak ca Mbàkke gaa yi nañu riir dem wote ji coalition bii di Yewwi Wallu. Critique yéene kaay daal di xam le ni moom Bougane Gueye Dany kay ma ngay gën a dooleel ndamuk Cheikh Abdou Bara Dolly foofee ca Mbàkke. Booba day campagne baa ngay riire fu ne. Le Vrai Journal daal di may xamal ni ci élection yi am na guerre des socialistes diggante Barthélémy Dias lay doon ak Alioune Ndoye. Moom Barthélémy Dias ci 24 heures yéene kaay daal di xamal waa Médina ne leen bu leen def erreur ya ngeen defoon ci élection locale yi, jox seen mandat ñoo xam ne dañoo dem tay la ko buur. Vox Populi daal di xamal ne Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko day def nañu démonstration de force, ñoom waa Yewwi Askan Wi. L'info yéene kaay ne ma daal dina ñuy songu nag président Macky Sall ci biir capitale bi. Khalifa Ababacar Sall daal di xamle ni mënuñoo gagné dara ci Ndakaaru feek sàccuñu élection yi, dinañu leen bàcc, di leen bàcc, di leen bàcc ba ñu tëddal seen bopp. Sunu maire Barthélémy Dias, Khalifa Ababacar Sall ne sunu fierté la de, tax na nag ba Ndakaar gii séeruñu fi sax ab combat. Moom Ousmane Sonko ne 2012 ak tey moom président Macky Sall piégé fichier électoral bi dong la fi nekkee, tey ay carte électeur séddale askan wi nga xam ni seen dajale bopp la, di écarter it ay adversaire politique. Vox Populi daal di may xamal ne boobu Serigne Mansour Sy Djamil day ma ngay sàkku ñu woteel Benno Bokk Yaakaar daal di tayle Yewwi Askan Wi. Tribune yéene kaay xamal ma ne Aminata Lô Dieng daal dinay bàyyi Benno Bokk Yaakaar, di sàkku nag ñu daal di wote contre intercoalition bii di Yewwi Wallu ca diwaanu Pikine. Lii ko di jee daal di may xamal ne moo ne day Benno Bokk Yaakaar ma ngi cay jafe-jafe yu métti ca diwaanu Pikine googee. Ñoom majorité bi ci boppam, gaa yi nee ñu ñu investir ñoo baaxul. Moo taxit gaa yu Bennoo yi ci boppam ña nga tiit ba maar day taali, ngir jàpp na ni nag daañu leen bàcc bàcc yu métti ci élection yi foofee ca diwaanu Pikine. Booba Vox Populi mag may xamal ne moo ne day Amadou Ba ma ngay def kéemtalaay kàttanam ngir président Macky Sall mi am ndam ci élection yi, ma ngay jaay ay jëfam. L'exclusive yéene kaay ne ma ca Tiwaawan Pël ñàgg, Benno Bokk Yaakaar day ma ngi fay doxee ñaari tànk, te gaa yaa fay séentu nag ndam lu rëy. Waa Bennoo ya wër Ibrahima Sissoko jàpp ne lu toll ci 100 boo jël 90 ci ndam mënees na ko am ca Tiwaawan Pël ñàgg googee. Gaa yi ne ànd gii wane na ni opposition bi mënu fee am lenn ci les élection. Gannaaw tàggatuk soxna ye jot seenug diplôme, Ibrahima Sissoko sàkku nag ci askan wi ñu génn dem wote ji, ndax wote ji ci boppam moo mën a jox président de la République ndam lii ci élection yii. Walf Quotidien daal di xamle ni lu ci mënti am rek jàppale ni moom Benno Bokk Yaakaar daal ma ngay jëli ku, waaye am nay gox yoo xam ne it ma ngi fay doxal bu baax a baax. 24 heures yéeni kaay ne ma ca Kër Massar Sud it Mame Gana Kébé daal dina fay nërmeel ba mar day taali waa Yewwi Askan Wi. Gaa yu Benno Bokk Yaakaar yi nag nëbb fa waa Yewwi Askan Wi ba mar day taali. Vox Populi ne ma ay élection yu neex waay, démocratie daal di juddu ca Casamance ci débat public bi am diggante Victorine Ndeye ak Guy Marius Sagna. L'Observateur ne loo ci mënti dégg politique gu réewum Sénégal, débauchage dina ko yàq, coppet ci bii teg ci bee dina ko yàq. Yéene kaay bi daal di may xamal ni Aar Sénégal ak Yewwi Askan Wi saa si tembe day daanaka ñoo yor werante gi. L'info yéene kaay daal di may xamal ne Mimi Touré day ma nga woon ca diwaanu Fatick. Tribune yéene kaay ne ma Matar Ba daal di ko fay dalal ak i nitam ne buur. Mimi Touré daal di rafetlu dal gu am solo gi ko Matar Ba dalal ci diwaanu Fatick. Bés bi Le Jour na ñu ngi wax waxi élection, waaye ca Assemblée nationale dëgg-dëgg gaay gëstuwunu finance gi. Dafa mel ni nag Assemblée nationale lu waay neex mu def la, fond politique yi kenn waxu ci lu mooy Aar Sénégal. Yéene kaay bi ne ma lu toll ci 60 million président Assemblée nationale dina ko am, 5 million président bu groupe parlementaire bu majorité bi, 2 million bu opposition bi. Cheikh Bamba Dièye daal di xamle ni contrôle bu budget bi ci boppam moo amul ci Assemblée nationale. Vox Populi daal di xamal ne Ousmane Sonko ma ngay xamle ni ba nii fichier électoral bi daal gisaguñ ko. Source a daal di may xamal ne tey laa lay wax nag dëgg li am ci fichier boobee. Am na ci juróomi coalition yoo xam ne dem nañu ba gis fichier bi, te ci ñoom bokk na ci Wàllu Sénégal. Yéene kaay bi ne ma 15 fan laata élection bi la fichier bi am, mandataire yi ci boppam ñoo war a dem jëli bi le fichier. Dafa mel ni nag waa Yewwi Askan Week seenu mandataire. Yéene kaay bi ne ma est-ce que duñu yëri waat loi électorale bi? Booba Direct News mag may xamal ne gouvernement gu Sénégal.
Day war na fay 150 milliards bi boo Bourgi. Coowal CREI la ak Karim Meïssa Wade jeexagul benn yoon. Le Soleil yéene kaay jox kàddu général Mamadou Mansour Seck, muy xamle ni song ak fitna day Sénégal mucc ci, kon nag nañu nekk ci alerte saa su ne. Dakar Times daal di xam ne ni mbënd mi rek, coowal mbënd mi daal, ku ci waxul yaa ngi ci erreur. Bu gaa yi talee élection ba taluñu mbënd mi mi ngi ci erreur, ndax nag mbënd mii mën naa tere élection yi jaar ci yoon. Réew mi Quotidien daal di may xamal ne correct day daal dina dal ci kaw média yi gannaaw ba ñu wanee photo ak Papa Mamadou Seck. Moom Papa Mamadou Seck moomee rëccëm nga. 24 heures yéene kaay ne ma Azret sàkku nañ ci ñu delloowaat ko ci njabootam, ndax nag wopp goo xam ni ma ngi ko daal di amee. L'Enquête Quotidien daal di may xamal ne rëccëm gi day génnewun ci garde yi nga xam ne ñoo fa nekkoon. Ñoom nag autorité yi njort nañu ne ña nga ca biir rëcc googee ba daal dinañuy diligenté enquête. Ñoom agent yu administration pénitentiaire yi ña ngay wër ci sûreté urbaine ngir nag enquête goo xam ne mi ngi tegu seenu ndodd. Source a daal di may xamal ne Marie Khémesse Ngom Ndiaye day daal dinay wax ak fajkat yi ci réew mi, xamal na leen ni nag deru l'hôpitalu réewum Sénégal mi ngi yàqu, te ñàkk kersa ak ñàkk yitteel yenn malade yi moo koy waral. Daaneel ak ñaari tiis yi. Libération yéene kaay ne ma ab dal day moo daanu ca kër Mbay Faal, xale bu jigéen bu am 9 at, Umu Jàllo, daal di cay faatu, ñaari waajuram am cay gaañu gaañu yu metti. L'Observateur xamal ma ne xale bu jigéen bii 13 at dongu la am, dañu ko sàcc yóbbu Tëngéej, daal di koy jàppee esclave sexuel 5 weer. Ki ko yore yore ko, ku mu romb nag ne leen sama soxna la def fee sëy si. Ndekete yoo mën ko tëj ci biir néeg, moom xale bi am 13 at, di ko jëfandikoo nip soxnaam. Ndeke yoo dafa sàcc xale bi tëj. Lu ci mënti am nañu gën a farlu ci ñoom te yendoog jàmm.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dal bi daanu démb ci dëkk bi ba far daaneel fii bakkan bokk na ci xibaar yi gën a fës ci xët mu njëkk bés bi Le Jour tey. Mi ngi ñuy xamale ca Médina fa la jëyee jooje xewe, rue 39 angle 18, dem taax mu màgget moo xam ne dal ba nërmeelu démb ba am ñaari doomi aadama yu ca ñàkk seen bakkan. La Tribune di ko dëggal ba di ñu xamal ne ca bâtiment boobee jëyee ji xewe, bâtiment la boobu daara ca nekkoon, di daara joo xamante ne ji la ca nekkoon cay ndongo mat na 100 ndongo yu manqué ñett, maanaam 97 taalibe ñoo doon faral di nekk ca daara ja. Journal bi nañu Yàlla baax ba ñi ca faatu yemee ci ñaar. Ñaar ñi ñàkk seen bakkan ci yëf yi, kenn ki mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur, Maam Roqee Jéy la tudd, di xale bu jigéen bu tolloon ci 17 at. 31 fan ci weeru sulet di dimanche ji di ñëw ci la wotey député yi ci réew mi. Le Vrai Journal nañu candidat yi bëgg a doon député léegi tey seenu campagne jeex. 2 fan a leen dese ngir ñu mën a convaincre nit ñi, benn fan ngir mën a wane seen bopp. Mamadou Diagne Sy Mbengue, coordonnateur comité électoral bu Benno Bokk Yaakaar ca département bu Tivaouane, mi ngi wane boppam ci xët mu njëkk journal Le Mandat. Mamadou Diagne Sy Mbengue nee na élection député yi ñu jëm, Benno Bokk Yaakaar da koy gagné ak ndam lu amul benn werante ci mboolem commune yi ci Tivaouane ak ci département bi. Ousmane Sonko, Vox Populi nee nañu mi ngi radicaliser jeunes yi, nee na leen nañu dem jëli seen identité waajal élection yi. Bu ñu demee ñu bañ leen ko jox, nañu dajji préfecture yi jëlal ko seen bopp. Moom ci boppam di Ousmane Sonko, moom ak Macky Sall, ñoom la Walf Quotidien xëy ci seen xëtu njëkk ba dañu xamal ne ci élection législative yi ñu jëm, kenn tane wala ci fan la ñu jëm. Ñoom ñaar dañoo brouiller piste yi, lépp lëndëm. L'Observateur mel ne ku naan ñu li lëndëm dëgg kay moo di ne wotey dimanche yi nar a tëddee ne bari na yu bizarre yu ci am. Système beeg ni ñu ko tëralee, L'Observateur nee nañu bu ñu ko doxalee dina am ci coalition yu mu dul baax, waaye dina am ci ay coalition yoo xam ne seen bamba dana ca maase ne lu mu néew néew majorité bu 50% mën nañ ko ca amee. Li am ci campagne bi fan yi, Le Quotidien campagne des transhumants la ko tuddee, muy Mary Teuw Niane, di Mayoro Faye, di Serigne Mansour Sy Djamil ba ci Cheikh Mbacké Bara Dolly, ku ci nekk ci ñoom jóge nga fa nga newoon dem ca weneen wàll wi di sàkku ñu jàppale wàll woowee. Mu di mbir moom Le Quotidien nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ci gën a gagné. Ñi ci gën a perte nag ñoo di waa Buntu bi ak waa Naataange Askan Wi. Mame Mbaye Niang wi askan wi gëjoon a gis, gëjoon koo dégg, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne koy bu xàllal ko yoon wi te xam ne mi ngi waajal ak dellu seem ak doole. Du moom rek, ndax journal La Tribune mi ngi ñuy xamal it ne madame le ministre docteur Anta Sarr Diacko moom it fabu na fas yéene soobu ci géew bi ginnaaw 2 at yu mu ne woon tekk ndax woppi Covid 19 ji. Moom docteur Anta Sarr Diacko, présidente association des femmes dëggu ak liggéey, fas na yéene daje ak i ñoñam tey ji ci alxames yi ngir ñu seet pexe yan la ñuy teg ba mën a taxaw Benno Bokk Yaakaar ngir mu am ndam ci wote yi. Wote yooyee mu di élection législative yi, journal La Mandat nee nañu li ñu ci seetlu moo di ci juróom-ñetti liste yi nga xam ne am na ci, liste bu Benno Bokk Yaakaar rek la ñu gis ñu tànn ay doomi HLM yu dëkk ci commune ba, investir leen ci liste yi, mu di Ousmane Touré Koppé ak Diosi Bey, ñu bëgg a dooni député ba mën a gàddu tawatu HLM ak jafe-jafe HLM yóbbu Assemblée nationale. Waa Parti socialiste yi ñuy tuumal ci biir Benno Bokk Yaakaar ne kenn gisu leen ñu muye la mayo ca campagne bi, loolee journal L'Info nee nañu njiital parti bi di Aminata Mbengue Ndiaye mook ñi mu àndal génn nañu weddi ko démb. Nee nañu ñuy wax loolee ñoo ngi wax lu leen neex. Parti socialiste mi ngi battre campagne bu baax a baax fépp ci réew mi ak ci bitim réew.
Réew socialiste bu ràññee ko ci campagne bi di Alioune Ndoye, maire Dakar Plateau, xëy na wax ci journal L'As wax ju rëy jëmee ko ci ñi fara ci opposition bi. Alioune Ndoye nee na lobby LGBT yi ñooy financer opposition bi. Opposant bi di El Hadji Malick Ndiaye, secrétaire national à la communication bu Pastef, di candidat intercoalition Wàllu Yewwi ca diwaanu Linguère, mi ngi wax ci xët mu njëkk Source A ne waa Benno Bokk Yaakaar ci tànki sàcc élection yi ca la ñu taxaw, ñoo ngi defar seeni carte bopp ngir mën a gañe woote yi. Plateforme ëttu ndaw ñi, journal La Tribune xëy na leen ci xët mu njëkk ba dañuy wax ne ànd nañu ak Pôle emploi des jeunes jëmmal politique publique yi jëm ci xëy ndaw ñi. Ci naka journal bi nañu ci ay formation, ci ay financement, ci emploi ak i enrôlement yu ñuy enrôler jeunes yi réew mi. Réew mi quotidien xëy nañu yeggee xibaar bu yéeme te xoromo: ñaari doroge ñoo dem dajji appartement bu benn libaane, jël fa 9 million di ca noos ba far feeñ.